Yéen ñi liggéey alxuraan daal ak di sonn ngir daara ji ak donga yi, yal na leen alxuraan fay. Yàlla buñ tasee sëñ ma Saxiir Lo di rus.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla buñ tasee sëñ ma Saxiir Lo di rus.
Amiin.
Ñu ngi waxtaanee lépp loo xamante ni luy soxla liggéey bi la ci daara yi, ak lépp loo xamante ni mooy tax xale yi mën a jàng, ak sëñ Massakhir Lo naka la daan jàngalee ay dongaam, ak ñëpp ñoo xamante ni ñi ngi boot si association bi, ñëpp ñoo xamante ni ñi ngi, ndax association bi dafa yaatu, ñoo xamante ni dañuy jàngal xale yi, boole ko nag di leen yar, boole ko ba pare gëm loo leen daara yi, ndax si Massakhir Lo daana wax ne kañ lay gën a am mbégte mooy yi nga xamante ni ñoo yaroo ci daara ji wala bëti ko waat fas yéene yor daara, jigéen ñi des ñu si ginnaaw, ñëpp a ngi ci.
Jox Baye Cheikh Lo Soul mu traité thème bi, di dalalaat suñu oustaz, suñu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba ibnu Khadim ibnu Cheikh Mouhamadul Mokhtar, mu ngi yegsi si jotaay bi léegi, ak ñëpp ñoo xamante ni daf nañoo yegsi, ñu ngi leen di dalal, di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi, noo ngi dellu si di sant borom bi subhanahu wa taala ci baaxe gëm nu baaxee nu yàgg a teewee jataay bi, te mu dogalaat ci mbaaxam ñu fekkewaat ko ren. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nañ fekkewaat yu bari ci kanam. Di rafetlu bu baax ni nga xam ne moom la mbir mi tàmbalee, te mooy jaajëfal ñi nga xam ne ñoo jiite woon liggéey bi, te ba tey it ñooy jiitu, ndax seeni xalaat dañ koy joxe, ñi leen wuutu di jëfe xalaat yooya. Kon dafa mel ne ba tey ñoom ñi ngi fi. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal sunu borom, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla nañu yàgg ànd ak ndaw ñi nga xam ne ñoom lañ jébbal lenge yi, Yàlla nañu yàgg ànd ak ñoom di leen gunge ba fañ bëgg a àgg ñu àgg fu ko weesu. Di jaajëfal ci beneen bor bi it sunu mag al ustaad Serigne Kébé, moom it li mu wax ci noonu ci moom la nekk, ndax moo ñu ëpp ay at, mën naa ne ci ñu nu formé la bokk, te jamono bu nekk bu ñu organiser mbir mi moo nu fi jiitu. Tey suñuy waajal mbir mi daf koy ànd ak ñoom ci waajtaay wépp, suñ noppee da koy àndaat ak ñoom ba lépp jeex. Kon moom wax dëgg Yàlla bu nu xoolee ci moom danañ sawar, taxawaay bu ràññeeku moo ñuy soññi. Ànd ak al ustaaz Bachir Jaxate ak sunu rakk ustaaz Mbay Kebe, nga xam ne daanaka mën naa ne ci beneen côté bi daal ñii ñooy équipe bi taxaw ànd koog yéen, àndoon ko ak yéen bu yàgg ba léegi, te Yàlla na ci Yàlla dolli ay at. Xam naa diggante timis ak tàkkusaan dafa jege lool, dafa gàtt, moo tax dañuy daal di dugg directement ci waxtaan wi.
Waxtaan wi nag dañ koy def ci ñaari tomb. Benn bi mooy danañ wax ci Cheikh Ahmadou Sakhir Lo, le fondateur de l'Institut islamique de Koki, mooy ki nga xam ne moo sos daaray Koki 1939. Sos ko ci ndigalal sëriñam Cheikh Ahmadul Kabir Mbay, mooy ki ko yebal fii ci Kokki, ne ko soo demee nga toog fa, ku la fa fekk nga jàngal ko ngir Yàlla. Muy jëfe ndigal loola, muy jamono yu jafe. Ku ne xam ne ne booba fépp a jafe, rawatina daara. Waaye mu ñëw ànd ak pasteef ak sell, loola gunge ko ak jafe-jafe ya am ca njalbeen ga yépp. Pasteef boobu ak sell googu moo ko gunge, mu nekk ci liggéey boobu, xamu ci guddi, xamu ci bëccëg, xamu ci suba, xamu ci ngoon, ba sunu Boroom subhanahu wa taala jël ko ci 30 fan ci weeru mars 1988, mu wuy ji boroomam. Yàlla na sunu Boroom nangul ko lépp lu mu mas a jëf ci Alquranul Karim ak ci lu baax, ak képp koo xam ne kii mas ngaa taxaw di ko jàppale, min qaribin aw min baid, de près et de loin. Amoon na ay góor Yàlla yu baax yoo xam ne bañ dikkee xool sëñ Mat Saxiir, gis liggéey bi rëy gi mu rëy, ñu xam ne waru gar la ci bépp jullit mu jàpp ci liggéey bi ba du sooxe. Ñooñu ñu ràññe woon ci ay góor, ku mel ne ki El Hadji Atou Xulle, ku mel ne ki El Hadji Ndiasse Amar, ku mel ne ki El Hadji Madawas Diop ca Kébémer, ak ñeneen ku mel ne Soxna Marema Lo, Serigne Moustapha Dia, Soxna Faati Fall Ndiaga Assane, ci ñiñ mën a tudd rek, waaye des nañu baree bare taxaw di ko jàppale ba nga xam ne sababu ndaje mii ñuy séentu te jàpp ko ci 26 fan ci weeru décembre wi 2021, ñooñu ñooy ñi ko sabab. Daan dajale seeni ndimbal ci at mi yépp, nii ngeen koy defe, jàpp bis ci at mi di ko indi ci daaray Kokki. Suñ ko daan indi, ñoom ñooy togg seeni togg indaale ko, nga xam ne dañ daan xëy rek 8 heures wala 9 heures di waxtaan ba noppi rek ñu daal di génnee ñam yi, daal di koy séddale. Booba kenn daawul togg ci daara ji, te ñam yu jaar yoon lañ ko doon def indi ko. Ñooñu loola dem nañ ci ab diir, suñ ca noppee jébbal sëñ Mat Saxiir lañu dajale, nga xam ne daara nu mën a def liñ doon def. Loola sëriñ Mat Saxiir daal ci bég lool. Dégg naa sax ñu ne daf ne alhamdulillahi, ndeg doomi daara ji màgg nañ ba fas yéene yor daara ji. Muy dox yu rafet. Loola mooy dox ba suñ jonni tey ñu di ko def. Yéen it ngeen di aw jigéen ñi ci bari seeni borom kër jaaroon ci daara ji, ñenn ñi sax mën naa am seeni borom kër jaaruñ ci daara ji, waaye nag sopp nañ Alquran, sopp nañ kuy liggéey ci Alquran, ñu jóg ànd ak yéen liggéey bi nga xam ne ñépp ko rafetlu, ndax wutu leen ci aw tur, wutu leen ci alal, da ngeen di ànd boole seeni xalaat, boole seen wërsëg ak bépp jullit bu leen fekk ci loolu, Ngeen di ko dajale di ko yóbbu ci daaray Kokki. Alquran nag, képp koo xam ne ki yaa ngi fab sa wërsëg di ko ca def, insha Allahu doo ko mas a réccu. Yàlla dana dolli sa xéewal, te bis boo demee ñibbi àllaaxira da nga xam ne fii rek moo mat a def, ndax afdalu ma yutla wa ma yuqaal wa xayru ma yunfaqu fihi al maal kitaabullahi azza wa jal. Li gën ci li ñuy jàng, gën ci li ñuy wax, gën ci fi ñuy dépensé alal mooy téere Yàlla bi subhanahu wa taala. Kon ku Yàlla baaxee loolee nga di ko def, war ngaa sant sa borom bu baax te ñaan Yàlla mu saxal la ci, ndax alquran ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee, digle na nañ ko jàng, ndax bu yowmal qiyaamee dafay ñëw di ràmmu ña ko doon jàng ak ña ko doon jàngale ak ña doon dimbali ña ko doon jàng ka jàngale, ña leen doon taxaw di leen toggal, di leen fóotal, waaye di dajale seen wërsëg di ko ci def. Ñooñu dañuy dugg ci biir rammuk alquran gi. Xam ngeen ne it bis bii ñu ngi koo darajaale sunu wayjur di kenn ci njabootu Cheikh Ahmad Sakhir Lo, mooy sunu wayjur soxna Marema Diop rahmatullahi alayha. Mu nekkoon ak sunu yaay Ngoy Jang ak sunu yaay soxna Seynabu Jaw, yal na ko fi Yàlla bàyyi ba ca kanam. Ñoom ñi dawlu it yal na leen Yàlla yërëm. Xam ngeen ne dongob daara, sëriñub daara, képp ku ànd ak moom ba ngeen màqan, kenn gën laa gore, te it lam doon def ñor na la, ndax nii ko sëñ Bachir waxe léegi, daara neexul, daara ay jafe-jafe rek la àndal. Ñoom nag fa lañ leen fekk, ñoo daan futteeku nekk ci waañ wi di togg. Boobu matt rek lañuy tax lañuy togge, te da doon matt moo xam ne matt mu garab yii la, waaye mattum salaan lay doon, bari saxaar lool, tàng lool. Ñoom noonu lañ doon togge, boole soq ak wal, lijjanti ñam wi ba jébbal ko daara ji. Muy coono bu metti woon boo xam ne ñun ñëpp xam nañ ci dara. Seen néeg yi mosoo caa fekk ab matériel bu ñuy wax. Seen néeg yi ñoo bon dongo yi ñoo ko bokkoon. Ku masaana yelwaani sax, soo desalee looy war a denc ndekki ak ñam wa nu mën a mel, sañ ngaa dikk ci néeg Ndey Marema dénk ko ko, wala nga dem ci néeg yaay Seynabu Jaw wala yaay Ngoy. Nga xam ne ay booli bool wala ay pot yu bari ñooy nekk ci seen néeg yi. Nañu daan amee sañ-sañu heure bu la neexee nga yee sëñ ma Saxiir ne ko damaa réerut wala sama bopp day metti. Noonu lañ daan amee sañ-sañu heure bu la neexee nga dem la nga dénkaane ci seen néeg yooyee nga dem jël ko. Ñu xajoo ñu woon lool, xajoo dongo yi trop, daawuñu wonk, daawuñu jàmbat, daawuñu def dara. Ba tey jii ñu am ay goro yoo xam ne wuutu nañ leen woon ñoom ca liggéey ba, ku mel ne ki soxna Faat Jaañ, soxna Ndey Fall ak ñeneen, ba ñooña amaati goro nekk ci liggéey boobee. Kon jekk na lool ñu tànn bis bi duppee ko sunu yaay Marema Diop, te yaakaar naa ne suñ ko ko séddee mooy sédd nañ ko yaay Ngoy, sédd nañ ko soxna Seynabu Jaw, ndax yàgg nañ lool ñoom ñett, ñu gis seen jëflante bu rafet ak niñ muñale woon sëriñ ma Saxiir ak ni ñu wuufe woon dongo yi. Loolee tey yéen mooy seenu taxawaay, Yàlla leen ci Yàlla dollee yàggal.
Lépp lu ngeen ci jëf ci lu baax it, yàlla na leen ko sunu borom subhanahu wa taala nangul, te yàlla bu leen ci gis benn yoon seen bopp. Waaw, muy jëf joo xam ne daal ab compte la boo xam ne kenn ku ci nekk ëllëg suñ la ko verselee ne la lii yaa ko fi def, dans la bett lool. Waaw, te nag wolof dafay wax ne jote balaa joote. Alquran bariwaa na koo xam ne su génnee àdduna ñu ne nañ woo donga yi ñu jàngal ko kaamil, nañ ko ñaanal, nañ ko def nangam, waaye yàlla na fekkoon kooka ba muy dund mu taloon alquran, tal ñooñu alquran, daan jàng alquran, daan ko jàngaloo ak njabootam, daan dimbale ña koy jàng ak a jàngale. Su boobaa day dana ci yomba ñaanal lool. Waaye koo xam ne bi ngay dund safowoo alquran, jàngoo ko yow ci sa bopp, jàngaloo ko sa njaboot, daawoo jàppale ña koy jàng ko jàngale, amoo ci woon soxla. Ah, man day dalul sama xel boo fi jóge woon ñu jàng lu limu ci ay kaamil it, la gënoon a dal sama xel daal moom nga nekkoon ku taloon alquran ba nga daataan génn àdduna. Kon loola yéen insha allahu mën na leen a bañ a dal. Waaw, ndax yéen a ngi taxawu daara, taxawu dongob daara, taxawu ki jàng ko jàngale. Loolu aw yiw la woo xam ne kenn mënta natt na mu toll. Su ko defee kon bis baa ngi noonu, muy 26 ci weeru décembre wii ñu nekk, moom mooy ndajem daaray Koki. Képp koo xam ne yàlla man loo na la ko, loo man nga def ko ci, ak koo xam ne kii mën ngaa wax ba mu def, su defee yaa moom yéen a bokk tuyaaba, ndax addallu alal xayri ka faa'ili, kii wane aw yiw bañ def ko yàgg ko def yéen a tolloo tuyaaba. Su ko defee dellu santaat leen bu baax mboolem ku yeewoo ci dëkk bi ak ku yeewoo ci tund wi ci taxawaay bi nga xam ne ñu ngi koy taxawu daaray Koki, waaye di ko taxaw ci bis bi nga xam ne moom la ñuy séenu. Kenn ku ci nekk da nga wàcc say lal, da nga génn say néeg jox ko say gan, loo am ci teraanga da nga leen ko defal ba bu déwénee kenn ku nekk sa war a ñëw. Nga xam ne ku fi mën a ñëw ak foo mën a jógee, soo ñëwee doo fi xiif, doo fi mar, doo fi tumranke, ndax fekk nga fi ñoo xam ne dañ la dalal bu baax, yaatal la, maanaam leeral seeni xar kanam ba doo am benn yëg-yëg buy wan ne dangaa xaw a tumranke. Loola nag daara ji ñu ngi leen ciy sant bu baax ci turu sëñ Maxtaar, waaye ci turu association bi ak képp ku fi mas a jaar ci daara ji, te di leen ñaanal yàlla mu gën a dolli seen wërsëg. Loolu mooy premier point bi. Ñaareelu point bi mooy nag jigéen ñi jàmbaar lañ lool ci nangoo liggéey, duñu wàcc guddi, duñu wàcc bëccëg, ci dajale wërsëg. Boo demee ci marché yi yaa ngi leen fa fekk ña ngay jaay, ña nga ca légume ba, ña ngay jaay jën. Am na ñoo xam ne dañuy teel a xëy nekk ci marché bi, nga xam ne mën naa am léeg-léeg seen loxo du jot seen ginnaaw, waaye du tax ñu ne yàcc toog. Dañuy dem ca marché ba, ku jënd sa jën ñu defaral la ko, boo ko bëggee wal ñu walal la ko, soo ko bëggee waas ñu defal la ko, taxaw ba am lu ñu yóbbu seeni kër. Ñenn ñi ña nga ca usine ya di xolli gerte, ñenn ñaa ngay segal, am na ñoo xam ne dañuy futteeku di fóot, am na ñoo xam ne dañuy bindu ci ay kër di ko setal, weer dee ñu jox leen dara. Nga xam ne jigéen ñi wax dëgg yàlla seen taxawaay mënul ñàkk ci société bi, booleeg wuuf gañu wuuf njaboot gi ci kër yi, togg kër ga, póot ma ak setal kër ga ak yépp, ñu ci jàmbaar trop. Xam naa buñ ci amoon luñ ci corriger rek mooy ñaare dañ koy dajale Diirub ab at, am at wala 2 at wala 3 at, xëy laaj ko ci benn bis, séddale ko ci benn bis. Loola nekk na loo xam ne képp ku nekk ci société bi tey gis ni muy demee, waras na ci waxtaan, waras na cee sensibiliser jigéen ñi. Teraanga baax na lool, teral sa njëkke, teral sa goro, yooyu yépp lu baax la, waaye mënees naa def yooya teraanga te du egg foofu. Nga xam ne li ñu am buñ ko doon saytu dëgg-dëgg saytu, kon mën naa ne ndóol dana wàññeeku lool ci société bi. Waaye xam nga di teg ay 200, ay 300, ay junni, maa la fay lii, maa la lebal lii, ba def ko ay at, benn bis ñu nga xëy laaj ko, séddale ko ba def loxoy neen, te la nga doon joxe du mat, ña nga joxul ñooy ëpp ña nga jox. Loola lu mett la ci société bi, loo xam ne ñépp war nañ cee xalaataat. Góor ñi yor kër yi nañ ciy waxtaan ak soxna yi, nañ ciy waxtaan ak soxna yi. Am réew bu bëggee jëm ca kanam wala ab société bu bëggee jëm ca kanam, day nangoo liggéey te bañ a yàq, ndax yàq kat lu lislaam condamné la. Bokk na ci sunu borom subhanahu wa taala ne wala tubadir tabdira inna almubadirin kaanu ixwaana shayatin wa kaana shaytaanu li rabbihi kafura. Na ngeen wut am koom, waaye bu ngeen ko amee bu leen ko yàq, ndax yàq lii tegtale ne baaxut rek. Yàlla dafa mbokkale kiy yàq ak seytaane, maanaam ñi yàqkat nee na mook seytaane ñoo bokk. Loolu rek jar na bàyyi yàq. Waxaat nu ci alquran ne na ngeen lekk di naan te bu leen yàq, kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Yàlla nee na bëgguma ñuy yàq, bëgguma ñuy yàq. Kon loolu bëgg nañ fàttali leen ko, ngeen yóbbaloo ko ci jataay bi, dellu ci def xalaat, ndax kat xewle kenn ku nekk ñëw jox la ba noppi nga wut kuy bind lu la waaye jox mu bind ko, kooku xam nga ne ki la jox dara te di ko bind mayu la ko, te deewaale bor dara jaru ko. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax ci commencement l'islam, su nit masaana faatu, su ñëwee day laaj bala koo jullee ndax am na bor. Suñ ko nee am na bor, mu ne sallu ala saahibikum, jullee leen ko, man duma ko jullee ba ba ñuy fay bor ba. Ginnaaw gi bi nga xam ne alquran ñëw ne annabiyu awla bil muminina min anfusihim, ci la tàmbali koo xam ne am na bor, fekk l'islam am na gafaka goo xam ne daañ ca mën a jël fayal ko bor ba. Ci la yonent bi alayhi salaatu salaam daan doog a tàmbali di jullee koo xam ne kii am na bor, ndax buñ dañ koy fay calee. Kon nag loolu kon lu mat a bàyyi xel la, nañ ci xalaataat bu kenn loolu mënta nekk. Mën ngaa togg ñam, mën ngaa joxe ay naan, mën ngaa teral say njëkke, mën ngaa teral say goro te doo àgg foofu. Tey loolu waroo koo xaare rek, waroo koo xaare ba amul xew. Teraanga ji moom lu ngeen seq la, jamono boo ko mënee rek war nga koo mën a def ca nanga ko mënee. Loolu day bu fekkoonte ne tey jigéen ñi bàyyi nañ ko xel, delluwaat ci gannaaw, léegi tey ñu àgg fañ gën a fañ bëgg a àgg cim koom, ndax nangu nañoo liggéey, xam nañ nu ñuy wute it, waaw, xam nañ nu ñuy wute. Bu fekkoonte ne tey nit ki def na natt boobu, di ko natt di ko natt ba jot ci def ko ci fu ko amal njariñ, loola moom lu baax lay doon. Waaye daal def ko mel na daal yalwaan ju dëpp, loolu moom dara jaru ko.
Ñu ngi leen koy bàyyiloo xel. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: lan tazula qadama abdin yawma alqiyama xatta yusala an arbain. Ëllëg bala ngaa seq benn jéego di jëm fenn, daañ la laaj ci ñeenti mbir yoo xam ne danga ci tontu. Bokk na ci ñeenti mbir yooyu sa alal foo ko jëlee, ak boo ko waxee fu nga ko jëlee ba pare nga wax foo ko dépensé. Bu fekkonte ne nag tey sa alal dañ laa laaj foo ko dépensé, nga dépensé ko ci lu mel nii: dama koo dimbalee ña doon jàng alquran, dama koo def ci jàkka ja, dama koo dimbalee néew ju doole, dama koo jokke ak bokk, su boobaa da nga ca bég lool. Waaye bu fekkente ne alal ja fa mu jógee daal lewul ba noppi nga dépensé ko foo xam ne doo ca mën a tontu, dama koo def ci puukare, dama koo defoon ngir ñu tagg ma, ngir ñu ne ma mën na maa joxe, waaye Yàlla taxul woon loola, su boobaa da nga réccu ne su ma yëgoon bokk ci ñi gënoon a ñàkk ci àdduna. Loolu daal ñi ngi leen koy baaxee, ñu def ngeen def ko ab yóbbal, waxtaanaat ci sunu biir, xool nu ñu ci delloo ginnaaw, parce que nag yaakaar naa ne yaakaaruma ne am na ci benn société bu koy defee nii ko Sénégal di defee. Nga xam ne ngénte liñ ci lislaam sant, buñ ca yemoon kenn du sonn. Wat ko, tudd, rey gàtt bi nga xam ne mooy gàttub tudd, loolu rek lañ ci lislaam sant. Ñu dem a dem ba nga xam ne léeg-léeg sax nit dana am doom, ñu bis bañ ko war a ngénte jot, ñu jàllale ko, bëttal ko ab diir ngir di ko waajal, ngir koppar yoo xam ne daf koo laaj, lu mu ci war a def ay dépenses yu bari te jekkuwu ko, te nekkoon loo xam ne li lu woyof toy la. Gis koo xam ne it buñ ko nee tey diw am na doom, aw fitam day dem. Léeg-léeg sax day yàgg ci ne mbaa ne la wax nga ay waaw, ci koo xam ne ëmb ak imbi ni mu mettee, ñépp di la noyyil, ñu ne am na doom, am koo xam ne ki moom loola daf caa tiit, daf caa tiit ndax xam na la ko ca war te jekkuwu ko. Kon loolu rek jar nañu di ci xalaataat bu baax. Ay jafe-jafe la yoo xam ne daal dëgg-dëgg réew mi kenn du ne alal nekku fi, alal a ngi fi, waaye niñ koy saax-saaxee moo ëpp ba nga xam ne koo gis rek bu tëddee guddi du nelaw, fu mu toll aw fitam du dal, ndax yàq gu ëpp. Nañu wattandiku yàq, yàq baaxul. Innal mubadirin kaanu ixwaana shayatin. Nañu ko wattandiku bu baax. Bu kenn munta nekk, bu kenn munta nekk, kenn ne mën la nekk. Soo taxawalee sa mbir, ña nga seqal nga fay leen te taxaw def nañ daan def bu njëkk, nga xam ne ku am ngénte loo ko jox danga ko jox ngir Yàlla. Su ëllëgee soo ko amee wala nga amu xew wu mën a doon, céet la leneen, boo ko ko joxee baax na, soo ko ko joxul it nekkul bor, daf la ko dimbale woon te Yàlla tax. Loolu suñ ci dellu si woon rek, incha Allah jafe-jafe yu bari mën naa wàññeeku ba ñu mën a taxawu njaboot gi. Ku ci war a jàng mën a jàng, ku ci bëgg a faju ñu mu jàppandi lool faju. Te xam ngeen ne yooyu ñaar du lu yomb. Jàng da nga toll foo xam ne ay koppar a koy def. Bu fekkente ne tey ñay say waajur nag yaxanuñ lañ doon am, danañ la bëgg a taxawu naam ci sam njàng la ca war, waaye duñ ko man. Faju it ku ne xam na ni ay koppar a koy def. Léeg-léeg mën ngaa wéradi, doo mën a dem fa ñuy fajoo ndax ñàkk loo joxe. Kon nag di yaxan la nga am ba bu jàng jotee ci sa njaboot nga mën leen a dimbale ñu jàng, wala bu ñu waree faju, bu ñu feebaree nga mën leen dimbale ñu faju. Loolu ku yaxanul wattandikoo yàq doo ko mën. Kon foofu lay yemale sama kàddu, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala, Yàlla bu jataay bi doon sunu mujj gi jataay, Yàlla nañ fekkewaat jataay yu bari. Bis bi it Yàlla yóbbu nu ci jàmm, ñu fekke ko te tal ko. Gan ñi ciy ñëw ak fu ñu mënti jógee, Yàlla dimbali leen ñu egg ci jàmm.
Dellu ci jàmm. Luñ ci def ci lu baax, Yàlla na sunu Borom subhanahu wa taala nangul nu ko. Yàlla saafaraal nu sunuy tawat, faj sunuy aajo, yërëmal nu sunuy way dawlu, tàbbal leen aljanna. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Yàlla dogal ren seenum xel dem ci tudde ko ko, ni ko Oustaz Cheikh waxee, muy rafet loo xam ne ñëpp ngeen ko defal, sëñ Matar ngeen ko defal, soxna yam fa nekk noonu yëpp ngeen ko defal. Ñu defoon tamit benn marsiya ci làkk wolof, mu tëddee woon nii. Dañoo wax ne ku amul galen di ca way ku baax tey saa galen, maam Sooda Jóob ba ko tax di dal biiree na jan. Ku amul galen di ca way ku baax tey saa galen, maam Sooda Jóob ba ko tax di dal biiree na jan. Seexam ba mooy Baay Ibra Jóob ballaay magam, càmmiñ yi lee rafetu doxiin, wax ji du fen. Ay waajuram sëñ Kokki Moodu Aminta, maam Koddu Balla, ndaw ñu yiw set sellaloon. Daaru Salaam yi atum la des 19 yu teg fanweeri at ca la feeñ ci dunyaay daw lu bon. Daaru Salaam mooy ndàlla gu ndaw gële ñuy wax ndàlla gu ndaw. Daaru Salaam muy tur wa. Moo tax ñu ne Daaru Salaam yi atum la des 19 yu teg fanweeri at ca la feeñ ci dunyaay daw lu bon. Muy kenn nag min ahli ahmadina saxiir, ridwaanu rabbi daa iman lan sàkku nun te sëriñ bi ak maam Sooda mi bootoon njaboot yi sëriñ bi di te teg tegal fa nuut xiinam du xam. Muy kenn nag min ahli ahmadina saxiir, ridwaanu rabbi daa iman lan sàkku nun ci sëriñ bi ak maam Sooda mi bootoon njaboot yi sëriñ bi jiite tegal fa nuut xiinam du xam. Aka noppi woon, aka sellaloon, muñkat la tim, aka yaatu mbootu te sedd ker barkeeli fan. Aka noppi woon, aka sellaloon, muñkat la tim, aka yaatu mbootu te sedd ker barkeeli fan. Saa baay Sëriñ Muxtaaru ne aka dëggu sax, bëggul wurus ba bayit wa jeex, ab jal du kan. Sëñ Maxtaar moom ci bopp moom waxal ne ma li ñu wax Sëñ Tuubaa ne bëggul wurus, bëggul xaalis, faalewul naga ki doom, gëlee ma kuy safam, dañ daa jox naari, da daa jox naari gànnaar. Nee na loolu dëggu na ci soxna si. Kon loolu xam ngeen ne seere su rëy rëy. Moo tax ma wax ne saa baay Sëriñ Muxtaaru ne ak a dëggu sax, bëggul wurus ba bayit wa jeex, ab jal du kan. Néew yi bayit maam Sooda am na ci cër bu rëy, aw law xanaa boo doon garab yow xeeb ngorom. Néew yi bayit maam Sooda am na ci cër bu rëy, aw law xanaa boo doon garab yow xeeb ngorom. Dëddoo waral ba ñu néew a xam maam Sooda mi, moo gàtt tànk ba Kokki gi naa moo di kan. Keroog biñ ko robee ba ñëw, ñu bari ci waa dëkk bi xamuñu ko. Moo tax ma wax ne dëddoo waral ba ñu néew a xam maam Sooda mi, moo gàtt tànk ba Kokki gi naa moo di kan. Robbaaka rëy maa gas pa xam maam Moodu Fay, te guleet keroog kaamil ba tas ji wax du fen. Keroog lañ ko mos a def, waaye Yàlla sëñ Matar moom ko def loo mosuñoo gas paxum néew. Keroog bañ ko gasee ba ñëw, sëñ bi def noo woo ci kanam mbooloo ma ne dama big. Moo tax ma ne robbaaka rëy maa gas keroog, maa gas paxam maam Moodu Fay, te guleet keroog kaamil ba tas ji wax du fen. Mulkeeki Yaasin lim ba rëy na, raw na xelum ñëwoon. Armée li njokk na Yàlla nangul nooti nun. Ñaan yen fa ñaan sirran wa jahran julli naa.
Sëlmal xalaa Taaha wa alin gaaya woon mulkeeki Yaasin limba raw na xelum ñëwoon armée li njokk na Yàlla nangul nooti nun ñaan yen fa ñaan sirran wa jëran julli naa sëlmal xalaa Taaha wa alin gaaya woon. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Yéen a ngi en direct seen YouTube Daaray Koki TV ak Jamono Ji TV. Ñu fas yéene seq ak ñi nga xamante ni ñoo aaye woon tey, di association bi nga xamante ni ñoo ëmb jigéen ñi jàngee ci daara ji nekk fii ci biir dëkk bi. Ñu fas yéene amal kàddu nag ak suñu yaay Soxna Safi Lo. Soxna Safi, ban yëg-yëg ngeen am ci jotaay bi nga xamante ni sumb ngeen ko ak naka la yegsee seeni loxo?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di am mbégte lool ak mbetteel lool ci jotaay bii ñu sumboon. Dëgg Yàlla, liñ ci yaakaaroon de kawe na suñ njort. Sant nañ bu baax, dëgg Yàlla, ak di ñu doon jàppale, ñu ngi leen sant bu baax. Sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp, di ñaan nag Yàlla, Yàlla ñu ko fekkale waat ay at ati at, kenn bana wute. Yéen ñi liggéey alxuraan daal ak di sonn ngir daara ji ak donge yi, Yàlla na leen alxuraan fay. Yàlla buñ tasee sëñ ma saxir loo di rus.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Baax na, jërëjëf. Soxna Ndeye Yacine, ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax. Ban yëg-yëg nga am, wala da ngaa bokk ci association ba tax sa teewaay fii tey?
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, nga xam ne lii man ci association bi laa bokk, ndax man maay gawlo daara ji, lu ñuy def rek maa nga ci. Ñuy sant nag dëkk bépp, ndax lii lu rafet la, lu rëy la. Woote rek ñëpp ñëw wuy si la, mënuñu leen a fay. Dañuy ñaan Yàlla nag lépp ku ci lu ci waay def, yàlla na la ko barkeb alxuraan fay ci barke Seydina Muhammad. Te ñëpp nag ku ne na nga xam ne dongo du dara, ndax ku ci ne rek sa doom mooy lépp. Te loo def ci doomu jàmbur, ëllëg ci biir foo mën a nekk, sa doom fu mu dem daan ko ci def. Moo tax ñun waa Kokki ñëpp nañ àndandoo takku, képp koo xamante ne nii dongo ngi ñëw sa kër, na nga ko def ni sa doom, te xam ne doom dëkkut fenn. Ñoom dañoo ñëw rek jàng si alxuraan te dañuy dem yóbbu. Sa doom it Yàlla mën naa def mu génn, fa mu génn boo sañoon tey bu fa nekkee ñu teral ko, sargal ko. Kon boo yoree doomi jaamu, na nga ko teral, sargal ko. Ñun ci loolu rek la ñuy dox, ci loolu la ñuy dund. Yàlla nañ ci Yàlla defal ndam ci barke Seydina Muhammad.
Yaay booy, ñu ngi lay ziyaara di la ñaanal jàmm bu baax a baax. Tey jii nga teew fii si jotaay bu màgg bi, nga ànd ak sa mag Soxna Safi Lo ak Soxna Astou Lo mi nga xamante ni yéen a bokk kër, ngeen fas yéene taxaw jotaay bii nii. Ban yëg-yëg nga am ba ànd ak ñoom ci lii?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sangub sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñëwaari waajur, sant suñ sëriñ yu baax yi ñu Yàlla booleel. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, mbooleem koo xam ne teewoon nga ci jotaay bi rek, ñoo ngi lay nuyu di la sant, te xam ne amuñu seen fay, ndax woote ñu wuyu la rek dafa jafe. Loolu kenn amul fayam. Kon nag sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp. Yëg-yëg bi moom loolu rek la, mu am nañ ci mbégte, kontaante bu baax a baax, gërëm ñëpp, rawatina nag suñ mag ñi nga xam ne si ñoom ñoo ko yoroon ba dem ba nga xam ne si kéetuñ ko, ñu jël ko teg ko suñuy loxo. Ñooñ moom amuñu seen fay, amuñu seen fay. Ku mel ne soxna Faat Mbàkke Seck, soxna Maane Diop, soxna Maane Lo, soxna Ami Sall, ba ci ñoom soxna Diop ak ñoom soxna Safi, soxna Safiyatu Lo dafa sawar rek di ñu jàppale. Dañoo jàppale te Yàlla tax na bis bi ñun ñu ko kii de, ñun ñu ko jëloon engagé ko rek, moom rek moom sax moom ci gën a sonn. Wallaay lim ci daj daj ñu ko ci. Sant nañ ko bu baax, gërëm ko moom it, muy góor di jigéen, ak sëñ Baye Modou Lo muy mudir, gërëm nañ ko moom it, loxoom ñëw na bu baax a baax, jàpp na ci bis bi, ak képp koo xam ne si rek jàpp nga ci bis bi, ñu ngi lay sant di la gërëm. Ak yéen ñi nga xam ne nag yéenay waa lii bi, sant nañ leen bu baax, gërëm leen, macha Allah, jërëjëf.
Soxna Astou Lo, ñu ngi lay ziyaare bu baax, di la ñaanal jàmm. Lan mooy say yëg-yëg fii tey, nga xam ne sa mbokk mu baax leen ko tuddee Maam Soda Diop, di kenn koo xamante ni si daara ji la ko ñaanal Yàlla, Yàlla fi mu tëdd Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Ban yëg-yëg nga am tey bi nga yëgee ne moom leen tuddee bés?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ah, wax dëgg Yàlla day, ñun dañuy am mbégte lool ak kontaante, ndax ki ñu ko tuddee day dafa bokk ci ñun, di kenn ci ñun, yar ñu lépp loo xamante ni lu ñu xam ci àdduna rek Ginnaaw Yàlla moom moo ñu ko xamal ba ñuy tuut ba nëgëni si ñun ak moom. Moo tax keroog bi nga xamante ni bis bi may tàggu ndeysaan di génn àdduna, am nañu ak yëg-yëg, wante tey ji nga xamante ni tamit tuddewaat nañ ko bis bi di ko fàttaliku, sama xol sori na lool, ndax dafa def ci ñun lu rëy rëy rëy, defal ko bépp jullit nag, mboolem koo xamante ni yaa ngi masa yeewoo ci daara ji rek, amoon naag yow relation, surtout xale yi. Boo masaana dem néegam yaa ngay fekk ay bool, néegam mësta jag, ay bool ñoo ko daan wër. Kenn ku ci nekk xale bu la ca gën a ndaw boo ñëwee am nga fa sa boolu bopp. Dañ koy ñaanal Yàlla rek, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko jannatul firdawsil a'la.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaye daal lañ koy ñaanal, am mbégte lool nag ci bis bi, wax dëgg Yàlla, ak kontaante, te xam ni Maam Soda moom Maam Soda ñëpp la woon daal.
Waaye lan nga mën a fàttali mbokk yi ci loo xamante ni yow ak moom tàggoo woon ngeen ko, mu nekk loo xamante ne des na sa xol, loo xam doo ko mës a fàtte, yooyu yan kàddu?
Ah, kàddu yooyu day xanaa day muy ki nga xamante ne tey jii moom lañ cërale bis bi, muy Oustaz Mouhamadul Muxtaar Lo. Wax dëgg Yàlla dénk waxoon na ma ci moom ay kàddu yoo xamante ni daal moo tax biñ ko tuddee bis bi ma am ci mbégte lool ak kontaante, ndax daal am na ak kii ci moom daal, waaw.
Baax na, ñu ngi lay jaajëfal.
Ok.
Yow si association bi nga bokk wala da nga den laa invité rek nga ñëw?
Ci laa bokk, waaw.
Lan mooy sa taxawaay?
Ah, maanaam kontaan rek ci taxawaay bi rek, waaw, di jaajëfal ñi nga xam ne ñooñu jiitu woon rek, muy soxna Maguette Diop ak soxna Fatou Mbacké Seck, ndax ñoom ci seen i tànk daal la ñu jaar rek ba egsi fii. Waaw, muy yoon woo xam ne daal macha Allah daal dal na xel. Waaw, di ñaan rek fan bu guddoo ànd ak wér. Waaw, di ko ñaanal ñëpp nag. Waaw, ñu góorgóorlu bu baax rek, takkaat ndig yi ci donga yi rek, macha Allah.
Waa daaray Kokki, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant, di leen baalu àq, di leen baal àq, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak salaam, di kontaan ci teew bii ngeen fi teew, mu rafet lool nag. Lépp nag jóge nag ci sëñ Matar Naar Lo, sunu kilifa gu tedd googu. Yal nag fi Yàlla bàyyi, wéeral cër wi, wéeral baat bi, mu yàgg ñoo taxawu. Lii lépp moom la, parce que li tax lii lépp moom la, moom moo ñu ñemeloo, ndax tey suñu demoon ci moom mu jànni ñu wala mu wax ñu leen, kon tey lii lépp doy duñ ko mën. Kon su lii amee daanaka tey ci moom la, kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax loo si.
Waaye ñu laaj la ay kàddu rek balaa ñoo wéy ni jotaay bi. Cheikh Mouhamadul Mokhtar Naar Lo, keroog bi ngeen taxawee ànd ak say mag yu baax dem fas yéene koo présenté bis bi ak taxawaay bi ngeen ci naroon am keroog, lan la leen wax? Ban yëg-yëg ngeen ci am?
Sargal ñu lool, encouragé ñu lool, jox nu bis bi nag bis bu rafet, ndax duñ ko def mukk te demuñu ca moom laaj ko xalaatam kañ la ak kuñ koy tudde. Loolu lépp ci moom lay jóg.
Tey bi ngeen jugee tuddee ko suñu maam ju baax, maam Soda Diop, ak mudirul madrasa bi Baye Modou Lo, ban yëg-yëg ngeen ci am?
Ñu kontaan ci lool, ndax li tax ñu kontaan ci yaa Soda Diop, ñi ko xam li kii wax léegi Baye Cheikh Lo Sour, ñi ko xam bëriwul, waaye ñun ñi nga xam ni ñun ci yaayi donga yi lañu bokk, xam nañ ko bu baax, fekk nañ ko ci kër ga ay yoonu yoon, muy mag mu baax, muy mag mu am diine, di mag mu am lislaam. Xam nga ni yaay joo xam ni daa xajoo ak njaboot boo xam ni juróo ci kenn jafe na lool, kon kooku yaayu daara rek moo ko mën, ak ki nga xam ne dafa jaboote ñëpp. Mu nekkoon nag yaay joo xam ne référence la. Ñun de ñi nga xam ne ñun ñi ngi ñëw ci moom, ñun jël nañ ci moom royukaay bu baax a baax a baax a baax.
Yan mooy sa kàddu tàggatoo?
Lan mooy sama kàddu tàggatoo? Mooy di sant Fatou Mbacké Seck, Mané Diop ak Mané Lo. Ñoom kat ñoo sosoon mbir mii, ban koy sos ñoom ñun xamuñu ci woon dara. Tey ñoom ñu xàll ñu yoon wi bu baax a baax a baax a baax ba ñu mën a ñeme, mën a dugg, mën a yaatu. Pay tey ji ñu ñëw di leen décorer, ñu jël liggéey bi teg ko ci loxol Soxna Ndiaye ak Ousseynou Lo ak Soxna Sophie Lo. Ñoom ñu def tey jii liggéey bu rafet muy conférence bi. Neew ma mosu fee am de, waaye tey moom ñun wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na, siggi nañu, am nañu yëg-yëg. Jërëjëf nag, yal na taxawaay bi yàgg, yal na taxawaay bi yàgg. Ak yéen ñi nga xam ne yéen a en campagne Soxna Ndiaye, muy Saxir Lo, amee Saxir doomu sëñ bi, sonn na trop macha Allah.
Ñëwuma ci, waaye yëg naa li mu def bu baax a baax a baax. Loo yal na Yàlla yàgg taxawaay bi. Jërëjëf, jërëjëf.
Ahmed Sakhir rek moo ma tax a wax, ndax tey bëri na moroom, am naa ku mel na moom, waaye tey suba ba tey lépp moom la. Ahmed Sakhir la ñu koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, li mu bëgg yal na ko Yàlla may. Loolu dong mooy sama kàddu. Ahmed Sakhir ñu ngi koy sant, di ko gërëm bu baax a baax, taxawaayam rafet na, macha Allah.
Baax na mbokk yi, bu ko defee noonu la ñuy continuer ak yéen jotaay bi rek. Di leen ñaan Yàlla ngeen continuer di abonné, ndax yéen a ngi en direct ak Daaray Koki TV ak Jamono ji TV. Di leen ñaanal jàmm bu baax. Bu leen fàtte numéro bi nag, 78 276 86 37. Di leen ñaanal Yàlla ngeen am jàmm bu baax a baax. Defee noonu la ñuy tàggatoo ak yéen rek, di gërëmaale Ahmad Sakhir Lo mi nga xamante ni moo taxawu jotaay bi ci ngoon ba léegi mu ngi ci, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko tawfeex bu baax. Waaye nag nekkul bu leen, ndax magam leen ko tuddee, waaye bàyyam tamit ci liggéey bi ci moom la jëm. Kon nag nekkul loo xamante ni lu bizarre la. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla taxaw ko bu baax a baax. Lépp loo xam ne ñu ngi koy liggéey ci bërëb bii, Yàlla na ko Yàlla fay. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.